Na waaye itam daal di mettre en garde képp koo xam ni génn nga ci wax ci turu famille bi ne daal da nga daal di bëgg a indi ay leeral. Démb nag ñu daal di jàngat wala sax ñu daal di jot ci journaliste bi di Babacar Touré bu Kéwoulo, muy xam ne rek ni ci 48 heures yi, maanaam ci 2 fan yi mu di tey ak suba, moom Wally Seck daañu ko daal di convoqué rek ca Division des investigations criminelles bu Ndakaaru, ñu koy woowee DIC. Soxna Ndak, sa jàngat ci mbirum Wally Seck itam nga xam ne jamono ji daal moom mooy défrayer la chronique.
Waaw Abdou, damay rafetlu posture bi nga xamante ni Alioune Seck am na ko ci frère am. Chance bi Wally am mooy dafa am un frère très responsable. Aliou, il ne parle pas beaucoup, mi ngi ci activité am, mais saa yu ñu tuddee frère am mu génn avec la manière. Aliou kilifa la, taxawaayu kilifa lay taxawee ci Wally. Ñoom ñaar xaw ma ku ci mag moroom ci.
Wally moo mag.
Wally moo mag, mais ci comportement yi da nga naan Aliou moom moo mag. Aliou mooy jël li nga xam ni mooy devant yi à chaque fois. Aliou, c'est le protecteur, il protège le frère, il veille ci li nga xamante ni moom moo di frère bi. Et que loolu dafa am solo, mooy taxawaay bi nga xamante ni moom i dañuy dem si yàlla si amoon na ko ci famille bi en quelque sorte. Bu ko raw la Aliou nekk di jouer actuellement. Wally, c'est vrai que il est entouré de beaucoup de gens. Ñu bëri ñuy ànd ak Wally Seck mënuñu koo wax dëgg ndax danoo yaakaar ci Wally. Nit boo yaakaaree ci poosam, Abdou, néew na nga koy wax dëgg. Niw boo ba pare ñenn ñi itam dañuy dund ci Wally. Maanaam turu Wally la ñuy utiliser. Ah, te loolu fu mu am fu ne rek néew na après dëgg am ci ond boobu noonu. Moo tax dangay comprendre posture bi nga xamante ni moom la Alioune am. Démb maa ngi seetaan benn chroniqueur rek, ay ree jàpp ma, nee na Alioune nee na ñun ay seytaane la ndax nee na ñu noppi ñun ñu ko doon jéem a défendre. Ban orientation la ñu nekkoon di def seen communication pour défendre Wally Seck? Li ñu doon def mooy jël dossier Wally di ci bëgg a dugal politique, Abdou. Naan waaw, nguur gi dañ koo bañ. Ñenn ñi sax dem indi vidéo bu yàgg Wally ba muy wax naan ay boy yu xaw ma nan naan dañ may tere concert, ma ni yéen a ngi juum. Léegi nag Abdou, loolu yëpp bu amee, ki nga xamante ni moom moo di Alioune xam ne magam ji yoon soxla na ko, ñu gis ay nit yu yëkkati ay kàddu, seen ay waxkat bokkul ak ñun sunu orientation ci wàllum communication. Nga gis ay fans Wally naan dañuy def ay point de presse, moom Aliou Sall mu gën a xamal leen képp ku fi wax ci turu Wally Ballago Seck da lay porter plainte.
Aliou Seck.
Moom Aliou Seck. Autant pour moi. Et que man j'ai salué les propos de Aliou. Ma ne nii la ni da ngay am fulla. Tey boo bàyyee ay ñegenaayee Wally Seck génn, ku génn naan waaw Wally kenn mënu ko téye, waaw yéen ah da ngeen naa soxor, da ngeen naa iñaan, bëggu leen Wally. Ah d'accord, léegi loolu jugé kii yi jël ko ni Wally Seck yow yaa ni ñun dañ laa soxor rek, sëy ni dañ laa soxor rek. Su la loolu yëpp day compter après. Moo tax lépp loo gis dal da cee baax. Et j'ai très bien aimé quand le petit frère rappelle à son grand frère que ci calme lan la xamee woon, ci ab dal lan la xamee woon, du wax ju bëri lan la xamee woon. Nanu ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a mën a gérer dossier bi, ñu ànd ak ñoom ni ko yàllay kese. Il rakk ji, il est responsable. Aliou, il a été trop trop responsable ci cas bii nii. Léegi nag munoo tere Sénégalais wax seen xalaat. Wally, c'est un homme public. Di dem fu nekk. Tey bu Wally Seck génnee albumam, kan moo koy jënd? Ñun Sénégalais. Wally bu génnee son, kan moo koy challenge? Ñun Sénégalais yi. Wally bu wootee bitim réew, ñen ñooy dem? Ñun Sénégalais yi. Léegi foo xamante ne saa yoo wootee Sénégalais yi taxaw, c'est normal bu ñu tuddee sa tur jëmale ko ci ay dossiers judiciaires, Sénégalais yooyu wax ci seen xalaat, Abdou. Mënut a ñàkk, mënuñu koo bañ. Ni ñuy waxee ci Youssou Madjiguène Ndour, ni ñuy waxee ci Baaba Maal, ni ñuy waxee ci keneen ak keneen. Ce n'est pas la première fois ñuy tudd artiste, Abdou, jëm ci jëmale ko ci wàllum yoon. Ce n'est pas du tout la première fois. Maintenant posture bi xam nga lan la, mooy li Aliou wax rek a fi nekk. Wally Seck na gën a dal. Gëm naa ni Wally dootu fi defaat communication. Man dama gëm ni Wally Seck dootul yëkkati benn kàddu jëmale ko ci dossier bii nii. Dootu ko def. Wally bi mu defee sortie, il a compris que sortie bi mu def baaxul, c'était catastrophique. Il a tenu des propos gravissimes ci ay termes yu mu warul woon sax wax. Parce que patt, Abdou, dafa am solo.
Pat ci jëmmam, pat ci kilifa dafa am solo. Boo jiitee mbooloo, xoola bu la woo rek nga ni teel naa wax, wala nga demee ak émotion, wala nga tiit, da ngay yablu sa bopp, xeebel day am. Danga naan tekk ba maîtriser carrément la situation. Xam li ngay wax ak Sénégalais yi lan la. Sinon 1500 version moo nar a am. Waalee nar a génn wax suuf suba, même Wally boobu moo nar a génn wax oto, même Wally boobu moo war a moo fi génn wax ni man xaritu Amadou Sall la, mais c'est ku ñuy xaalis. Et je le rappelle, depuis le début de cette affaire, ma ni leen ça ne date pas d'aujourd'hui. Abdou, ci même dossier bi la ñu tudd Abdou Karim Mbacké. Abdou Karim ma nga ca kaso ba di xaar. Ci même dossier bi la ñu tudd Seynabou Lo, Seynabou ngi nee ca kaso ba toog di xaar. Abdou, ci même dossier bii nii la ñu tudd Ibrahima Ba, doom la ci Amadou Ba, te moom itam mi ngi ñëw. Chacun son tour chez le coiffeur ci dossier bii nii. Dañuy xaar ba mu jot, ñu soxla la, ñu yónnee convocation. Ah, quand Babacar Touré nag, il dit que fii ak 2 jours Wally dina jot convocation, yooyu ay information wam la. Mais ñun Sénégalais yépp xam nañ ni, ndax Wally sax moo nu ko wax indirectement, que convocation dina am, que dañuy xaar amaana mu egsiwaat ci réew mi, ñu jébbal ko convocation. Man dama gis nga, man bëgg Wally gi ma bëgg Wally, déglu ay wayam, moo tax ma xam ni Wally Seck mii nii bu ñëwee dina dem wuy ji dignement. Suñ ko la waxee dina laaj ak tontu jox ci diggante moom ak ñi nga xam ne ñoo di enquêteur bi. Buñ ko waree setal, setal ko. Bu waree dem ca kaso ba, daf fay dem. Kenn yéenewu ko ko. Mais malheureusement, quel que soit alpha rek, Abdou, nul n'est au-dessus de la loi.
Effectivement.
Voilà, nul n'est au-dessus de la loi.
Jërëjëf soxna Ndak Mbacke ci mbir yooyu jëm ci mbirum Wally Seck. Alors soxna Ndak, Barthélémy Dias moom itam daal dinay dóoraat, frappé waat très fort le candidat de Dominique, attaqué Ousmane Sonko. Nommément le premier ministre la daal di wax ne mbir maa ngay daw di ne un premier ministre ne s'est jamais aussitôt promené avec l'avion de commandement. Daal ni le moment venu, ils vont rendre compte. Nee na Ousmane Sonko va rendre compte. Naka ngay jàngate ki nga xam ni moo di Barthélémy Dias? Barki Dembo Ndiaye, gis nga ni li ko dal fële ci États-Unis. Tey itam gis nañu aussi mu perte mairie bu Dakar, perte son mandat de député, bëgg itam projeté wu ci benn élection présidentielle bi waaj a ñëw. Je pense d'ici quelques moments, d'ici quelques années, l'élection présidentielle bi ñëw.
2029.
2029. Mais moom nee na ils rendront compte, ndax itam moom jàpp na ni Ousmane Sonko warul voyager ak l'avion présidentiel.
D'accord Abdou, xam nga Barth moom mooy le seul opposant boo xam ni saa yu wax Ousmane Sonko du ko tontu. Seetlu woo loolu? Seetlu woo ni moom saa yu waxee Ousmane du ko tontu? Ousmane rek a mën tontu. Wallaay, Ousmane Sonko mii. Ah Abdou, wax dëgg Yàlla dafa mën tontu. Tontu rek lay def ak noppalu. Mais il choisit qui répondre et qui il ne répond pas. Dafa am benn mbir boo xamante ni dama ko seetlu. Te bi ma.